Saa neex ak locataire yi jar na bàyyi xel. Xiiroo beeg ŋaayoo bi ci biir kër gi lay xewee. Jàllo mi moom kër gi amul suwaa. Tey muy jaay kër gi, ndaama aaye ko ko. Ñànku français la, ñu refuule ko. Adama Faal. Kërub lébu gi ci wet bi jar na bàyyi xel. Ndax saa neex tey ma wax la lii jikkoom. Coppet ci bii ndong ci bii dina ko rajax.
Ndey, Ndey Jóob, kaay, dama la soxla waay.
Jàmm.
Waaw, jàmm rek, jàmm, dama la soxla, toogal. Ndey, dimba bippe na ma la deux fois.
Ma téléphone yoon, ma loxo de.
Non.
Jógul sama loxo benn yoon.
Ndey, dofu laal, xam naa lii ma la wax bu baax. Dama ne la dimba si guddi gi bippe na ma la trois fois ba quatre fois, mais woowu laa ma benn yoon.
Waaye yow ba ma am yow gisuma bippe bala gis bala oote. Déggoo li ma la wax de. Ba ma gisoon appel bi kay dama laa oo.
Ndey, wax ji egg dafa ko moom de.
Kon wax ko mu egg.
Dimba si biir néeg bi man ah aw kase si biir néeg bi si kaw lal bi nii bippee na ma la trois fois xaw ma deux oowu laa ma.
Appel sax doo ko jot.
Waaw, la waral loolu?
Yow doo oote, doo uyu, yow boîte vocale sax doo fa jaar. U da nga ne Ndijaay Sané dala dëkk si kër gi. Yow doo bippe doo oote. Bippe oote moom di nga ko nam ma araamal ka yow.
Ah, Loolu la.
kër gi nag aaka moom. Waaye man lal baa maaka moom.
Fii aw problème boobu U tee sa bopp
néeg bi maay jeeg bi waaw. ba mu neex te tey la dama koy gën a téye nag. Ndijaay Sané dala dëkk si kër gi dina leer. Di nga doy waar. Da nga doy waar te moom sa Ba mu neex.
Waaw, léegi loogoo tax u téye sa bopp. Dina ma ko oo ne ko bàyyi ko ba ñëw.
Dina ma ko oo.
Waaw.
Oo ko léegi. Léegi la ma bëgg a oo ka lépp a leer tey balaa ma tëdd si lal lépp la ma bëgg mu leer oo ko léegi.
Léegi nii Ndey.
Dama ne la Ndijaay man naal kaa oo wala man laal kaa oo.
Ah, man na ma kaa oo kay, dina ma ko oo. Xaaral kay ma oo ko léegi.
Oo ko mu gaaw.
Ba portable bi.
Xam nga nag, démb naroon naa ñëw waaye àjjuma dafa diis.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, ma ni woon daal naa xaar ba altine ji. Waaw, ma jóg. Àjjuma xam nga dafa diis, jumaa jeeg yooyoo taxoon. Daal ma ni woon damay bàyyi ba ëllëg ci altine ji daal. Ah?
Waaw, xaar, xaar.
Waa, anamu sax moom?
Moo ngi woon si waañ. Ndey! Ndey Jóob!
Moom de ak a bëgg waañ. Jigéen ju baax day bëgg waañ.
Ndey day.
Wallaay.
Kii di Ndijaay Sané.
Mana.
Waaw, moom la, ñëw na.
La nga def?
Waaw, si laa ne.
Waay waay, sama lébu baa ngi.
Maa ngi nii de.
Ak a ñàkk caaxaan.
Oo na ma ko ba mu ñëw.
Ñàkk Ñàkk caaxaan a ngi nii.
caaxaan. Jàmm. Na ma la de.
Ñàkk caaxaan a ngi nii.
Lépp jàmm.
Mbaa jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Léegi ma ñëw.
Baadu.
Moom de léegi dootoo wér. Kii day dox rek nekk Ci kii.
day wër rek. Toogul de.
Waaw.
Waaw, léegi daal.
Maa ko sareet.
Ndilaay. Baarikàlla.
Baarikàlla.
Ndilaay.
Alhamdulilah.
Waay, wooteem wi de daa tar kii ni ma mënee namm.
Billaay, billaay.
Ndeysaan.
Waaw, léegi oote bi nag jàmm la sax. Ndax si mbirum takkam bagage moomu.
Waaw. Pare naa.
Si la ma la loon bëgg oowe.
Waaw, waaw.
Pour wax la ne la daal. Xool na ma daal, xool na ma daal, jàngaat na ma affaire yi, xool lépp, mais daal.
Waaw.
Dama kaa mujjee bàyyi.
Kooka?
Bàyyi.
Pour daal ñëw si kër gi. Dama kaa mujjee bàyyi daal pour ñu Ñu xool ba jamono yi si kanam tuuti.
Bàyyi lan noonu?
Ma xool nan la ma waxtaanaate mam xel. Mais daal pour u ñëw.
Ndijaay, seetaatal li nga wax kat.
U ne?
Aw loolu ñaaw na de. Yow sa diggante kii na mu mel si digg dëkk bii. Man loolu duma ko seetaan. Barki Seex Tijaan, loolu duma ko seetaan. Ndijaay, kii takk ay bagage ba
Lébu dootuma ñëw.
Déedéet, da ay déglu, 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 da ngay ñëw.
Ndijaay.
Teg ko.
Déedéet, déedéet.
Ndijaay.
Mënatulaa
Wuyul ndey, wuyul ndey.
Ndijaay, aw la xew. Aw ndijaay, yow la xew. Kii sa kóllëre la. Up xaalal ka mu ñëw dëkkal la. Nga toog ba mu dagg bagage nga la bëgg a tas yaakaar.
Waaw.
Ndijaay, loolu du ma si ànd tey, du ma si ànd ak ëllëg. Ndijaay, ba ma mayu rii salaamatun xawla alam nasaraka sadura.
Yow kay sa yoon newu ci.
Ah, man kat sama nijaay gàcce la ma bëgg a teg.
Moo waxoon moo ko teg. Sa yoon nekku ci. Man xam naa sa jikko.
Ndijaay.
Yow lebu yow.
Naanaat ka da nga géntoo.
Nday.
Yee.
Loo naan ndey?
Nday.
Loo naan ndey? Man santuma la ko woon. Yaa ma woo ba ma ñëw.
Ndijaay ala hypocrite.
Ki ku bon la.
Yow ndijaay a bon.
Ndey.
Kii dina Nday, gàcce googu nag baa ko xajoo, man mi xajoo.
Mais yow lan laa la def? Lu fa xew ci diggante bi?
Si loolu.
Lu xew? Déedéet, bul ci ruus.
Ndijaay Yow ndijaay teg nga ma.
Bu doon yow ak yow rek du kenn waxatu ko.
Ndijaay, man laa toroxal.
Waaw.
Nday.
Yal na la Yàlla toroxal.
Dem nga ba ne ma wutal sareet.
Yow ndijaay, yal na la Yàlla toroxal.
Kii.
Yow ndijaay, man mi laa toroxal.
Ndey, demal sa waañ wi, demal sa waañ wi, garaawul, garaawul. Yàlla ñëpp la fi nekkal. Yàlla du tëj buntu, tëj palanteer, wàcce rideau. Amul problème, amul problème. Yaa bon. Aha, yow danga maa woowoon fii pour xam sama situation yi ma ne, ma wax la sama biir, wax la sama biti, nga toroxal ma. Waaye xam nga ni yow Yàlla du tëj buntu, tëj palanteer, wàcce rideau.
Déglu.
Ama lu may déglu ah.
Waa, déglu rek.
Ama lu may déglu.
Ñu dem.
Yow bu ma dee dem doom eh.
Ñu dem ma gunge.
Foo jëm? Waaye yow kan moo soxla ko Eh, bu ma topp de.
gunge la, ñu dem. Billahi.
Eh, bu ma topp.
Ma waay laa.
Bu ma topp.
Ma waay laa, ma waay laa wandaan.
Du ma sa waay.
Ñu dem ma gunge la rek.
Lébu bu ma topp. Bul ma gunge. Waay, bàyyi sama yére waay. Mais bul ma gunge. Xanaa gunge du teraanga la. Bugguma nga defal ma, bàyyi ma. Lan la? Lan la?
Aw barke dimb bi ma laa gunge fii si buntu bi, tasew no ndaama fii.
Waaw.
La mu la wax?
Lan la ma wax? Munoon nga maa ba nag moom mu ma bëggoon a héberger.
Léegi.
May wuti xarit nga ba ma ma dem ci moom.
Déglul, demal foofu, dina ma ko fay, dina ma ko fay, dina ma la jox ko son 3 mois yaa xam ne man maa la kaa dugalal, chaque weer maa la fay néeg bi, laa bëgg dina ma la ko defal.
Yooyu yaay fay kër ndaam.
Billahi maa kaa fay.
Xam nga yow loo waxati duma ko gëm.
Oh, lii ba mu tax u la topp sa xol yaakaar ne technique la, technique la ma doon ñëwee.
Maa ngi dem daal, maa ngi dem kër ndaama daal waxtaani ak moom.
Demal.
Bu ma fa jógee nag.
Ooma ñu gisee, ma jox la xaalis u yóbbu. Xanaa ji na.
Yaa ko wax.
Billahi maa
Waaye yow lu tax nga bëgg ma dëkkoon fii ba ci yàgg bëggatoo ma dëkk fii?
Non, lu yoogu yëpp garaawul. Ndaama, ndaama.
Ah, ndaama.
Gis na ma daal ne vraiment depuis keroog ma gis ko.
Bul àggali. Dégg naa la.
Jënt na ma ko guddi ah, dégg naa.
Waaye bële defoon nga ko mu faussé de.
Non.
Xam nga loo ca dajoon.
Bii nii du demee noonu.
Ah.
Parce que ndaama.
Ndaama bandi la de.
Non, mag la, bandi la, waaye xam naa man kan moo ma jaaxal. Est-ce que bàyyi na booy bi yor fi tal gi?
Waaw, booy boobu nekkatu fi.
Bàyyi na ko.
Waaw, booy bi dafa voyagé. Booy bi xam nga day voyagé, waaw.
Kon kay Man daal kookoo ma si jaaxaloon ah.
Waaw, booy bi dafa voyagé. Baax na. Yaa ngi indi kii bi.
Ooma demal in waxtaan mu wax ñaata la u ooma u ñëw ma jox la xaalis bi u dem. Walla.
Waaye yow lu may mat nii lu mu doon. Mu boy.
Ma gunge la bopp.
Maa ngi lay xaar de.
Waa kon baax na si kanam ah.
Asalaamu aleykum. Ndaama.
Waa papa.
Na nga def?
Yaay.
Baarikàlla.
Yow kii sama papa la.
Ngeen def.
Adama la tudd.
Adama.
Waaw.
Adama, Adama, Adama.
Sama papa bu baax la, ñoo dëkkoon.
Adama.
Ah, dëgg la, dëgg la. Sant ba?
Man. Samb.
Samb, Samb.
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 Na nga def? Noo sant?
Faal, Faal.
Faal. Faal ndaga yaaram. Faal, Faal.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sama papa bu baax la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Il est beau. Il est beau de.
Bee ci kanam.
Waaw, ok chérie. Ok, ciao.
Way yow papa, yow namm naa la de.
Maa la raw.
Xool bi pour lan la?
Kii ci booy yi la. Ak bari booy. Yow de ku fubalul nga remplacer. Sa yoon newu ci. Moom daal nit ki day def mat sam nga ba ko ci terrain. Footballul nga remplacer.
Xam nga ni soxla yee bari.
Mbaa yorul fetal?
Déedéet. Kii moom ku dal la, ku calme la. Bruit daal lay bañ.
Bëggul bruit.
Bëggul bruit.
En attendant may gis ñeneen ñi. Xam naa la nag. Moom alors dox na.
Xoolal fii moom dafa calme.
Très bien.
Fii moom amul benn bruit.
C'est bien ça. Fii kay maata.
Waaw. Lu gis nga ko nii.
Waaye nag man mii leen na ma fi indi.
Waaw.
Lébu sama xarit bi.
Toxu nga?
Toxu nu may toxoog bonaayam. Lébu dig ma lim may dig ba ma am ci yaakaar. Démb la woon àjjuma, ma ni daa diis ci man, damay xaar ba altine ma tuxu. Lébu wóolu ma. Te jabar ja toog, ma def ni lu ne la may doyee, mu ne ma la ma la waxoon mën a tuta ne.
Lébu sa xarit.
Jabar ja da caa jooya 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 jooy ba sël mooy ay rangoñam ndeysaan.
Waa lébu nu mu mënee loolu?
Dama koo comprendre ma lébu man. Comprendre ma lébu. Nii ma doon ñëw Daal di xool ndax.
daal xoolal. Néeg yaa ngi fi. Waaye bëgguma bruit, bëgguma problème, bëgguma wax. Boo xoolee sax, boo gisee nopp.
Gisuma. Gisuma wax.
Ah.
Prek.
Xam nga bee passé.
Bul nettali.
Amoon naa fekk njànku
Bul nettali. Mag bu juumee boo ko koy fàttali day am gàcce. Bul nettali.
Yooyu yëpp du amaat.
Ay erreur la woon rek, waaw. Yooyu ay erreur. Man damay nettalil kenn dara. Sama yoon nekkul ci kenn. Doxalal sa doxal.
Waaw, baax na. Du gis nga fii amul benn bruit.
Non, fii kay amul problème moom.
Néeg yaa ngi fi nag.
Amul problème, amul problème. Ma ne la.
Dinaa la jox néeg, 13 000 ngay joxe.
13 000 dong.
Chaque fin du mois dama la koy yombalal, yow sam papa nga. Man maa la bëggal sama bopp.
Ah!
Te loolu sax xam nga ni courant bi ak kii beeg yooyu noonu.
Laay.
Lekk bi moom xam nga ni dama koy cotiser.
Yéena.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaye.
Picc. Sama yoon nekku ci. Waaw.
Bu la neexee mën ngaa jël say bagage sa ñëw.
Lii nga wax.
Wala da ngay xool néeg bi.
Déet, lu ma ci xool.
Ah. Jeex na.
Mbaa du ma ñëw nga changé.
Demal jëli bagage yi rek ñëw. Waaye ah! Xam nga lu ma la wax.
Saa neex ak locataire yi jar na bàyyi xel. Xiiroo beeg ŋaayoo bi ci biir kër gi lay xewee. Jàllo mi moom kër gi amul suwaa. Tey muy jaay kër gi. Ndaama aaye ko ko. Waaye ndaama kenn.